Ca région bu Kaolack, soxna Xadijatu Sila moom mi lee di wayjur ci kii di xalif bi fi bàyyeeku woon di Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Moom soxna Xadijatu Sila dafa daal di génn àdduna nekki tey. Ñu fàttali leen ni rek ki nga xam te ni moo di soxna Xadijatu Sila, ñu gën koo xam ci turu mère Kange, moom mi le daal dinay wuy ji boroomam altine tey ji 14 décembre 2020 fële ca Sañ Bambara ca région bu Kaolack. Moom mi le nag nekkoon wayjur ci ki nga xamante ni moo di Cheikh Mouhidine Samba Diallo, nekkoon xalif bu Sañ Bambara fële ca région bu Kaolack. Ñu leen di fàttali rek ni ki nga xamante ni moo di Cheikh Mouhidine Samba Diallo, moom mi le moo nekkoon xalif bu Sañ Bambara fële ca région bu Kaolack, di ab village bu nga xamante ni nekk na fële ca biir Kaolack. Moom mi le nag Samba Diallo, moom nag xalif bi bu mu fi bàyyeekoo mi ay atam tolloon ci 63, ginnaaw bi nga xamante ni dafa defoon ak malaise. Mu nekkoon nag guide religieux, mu nekkoon nag ki nga xamante ni ràññee woon nañ ko woon lool, mu nekkoon ki nga xamante ni jege woon na ay taalibeem lool, nekkoon ki nga xamante ni tamit nit ku sell la woon, nit ku nga xamante ni da doon waxtaan ak ay taalibeem, daan waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Sañ Bambara. Moom mi la sax luñ ko gënoon a ràññee bokk na ci ginnaaw bi nga xamante ni da daan waxtaan lu bari ci li nga xamante ni moo di wàllum actualité wala lépp lu nga xamante ni rek xew na ci réew mi. Moom Cheikh Mouhidine Samba Diallo dana ci waxtaanee ak ñi nga xamante ni ñoo di askanu Sañ Bambara ak askanu Sénégal bépp. Moom mi la sax ñuy fàttali ne ni defoon na ab conférence de presse, àddu woon ci li nga xamante ni moo di coronavirus bi nga xamante ni moo lëmbee àdduna bi. Moom Cheikh Mouhidine Samba Diallo nekkoon li nga xamante ne nag moo di xalif bu Sañ Bambara fële ca région bu Kaolack. Comme niñ leen ko waxee rek, moom Cheikh Mouhidine Samba Diallo, ginnaaw bi nga xamante ni wuy ji na boroomam tey ji, waajur bu jigéenam daal dina koy fekk si. Kon lu ñu mën a jàpp rek mooy ki nga xamante ni moo di soxna Xadijatu Sila di wayjur ci Cheikh Mouhidine Samba Diallo, moom moo daal di nelaw niki altine tey ji 14 décembre fële ca Sañ Bambara ca région bu Kaolack. Di ko ñaanal rek Yàlla yeesal yërmandem ci moom te xare ko ci aljana yi gën a kawe.